Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Talax-lax réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum jeeg lay lay bàyyi Sonko ji ci la ñuy waslu àq ci wa iran ak wa baati. Man ku corrigé yaa xam. Ah non, si ku corrigé sama ngañ wax dëgg Yàlla, parce que nag talax-lax réew mi, non, réew mi lëfa ngi fi. Non, Sénégal y a quelque chose dedans, parce que nag coow li bari na, wax ji bari na, waaye nag doole sant Yàlla. Ñun coow dañoo jig, ñun coow nañu deen wax rek. Yéen ñiy wax deen ubbi seeni Walf di wax rek, c'est bon. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Wax leen, ñun wax, ñun waxay doxal suñuy mbir. Ba coow li tàmbalee ba tey, dama ni wax rek te teewul ñi ngi ñu dagaj biir palais. Ña ngay noos de, moo ña ngay kon ña ngay joob. Bàyyi Sonko ngay talax-laxi laa lay wax, ma ngay layam layami di rukkum rukkumi. Amu leen jom nag, te ba tey dégg naa nit ñaa ngi wax. Amuñu jom, amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda. Ba tey ñi ngi wax, te wax nañ ba nangu réew mi seeni loxo, te ba tey ñi ngi wax. Gaa yi, talax-lax réew mi ak rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji ci laay waslu àq man xëri sëtub kocc bi. Tey nag, wax dëgg Yàlla, damaa indi maanaam dossier bi, c'est très sensible nag. Repos de, repos de. En attendant bala maa fanaan ci ŋaam, ma ni repos, repos, le général n'est pas méchant. Repos de repos, mën a xëri setub kocc bi. Talax-lax réew mi rakkam rakkam ji, ah, ci laay wax lu àq de ci wa zaahiran ak wa baatinan. Ah de, démocratie ñibbisi na ne nii moom, démocratie ari non ja ñëw na, ñëw na, ñibbisi na. Repos, repos mon général. Ok, léegi coow bari na, wax bari. Bassirou Diomaye Faye, généraux yi nga xam ni fal na leen wala jox na leen ay postes yoo xamante ni bokk na ci ndombal tànk yi gën a kawe fii sunum réew Sénégal. Kon gars yi, loolu dafa doon loo xam ni jaaxal na ay doomi aadama yu bari. Mais nag Olof Njaay day faral di wax ni maanaam wax dëgg Yàlla, gis nga nit boo rafetalee sa démb, sa tey mën naa neex te mën naa baaxit. Ba tax na kii nga xamante ne moo di général Baye Jean Baptiste, na nga def ak coono, am nga jàmm, maa kenn yebu la. Te lax réew mi mën a xëri surtout kocc bi, am nga jàmm. Ah, on gère de à côté boobu la de, wuy ma. Ah, on compte sur toi de. Ma ni Baye Jean Baptiste, ah, Baye Jean Baptiste, ah yee, Baye Jean Baptiste, na nga def ak coono, am nga jàmm. Baye Jean Baptiste Kemb, maa kenn yebu la, mën a xëri. Ma ni on gère de. Ah, on compte sur toi. Waaw, ñu ngi sa ginnaaw. Bari na ay doomu aadama yoo xamante ni ñi ngi naan poste yi nga xamante ni jox nañ ko ay ñoom Baye Jean Baptiste ak ñoom général Birame ak ñoom seen yooyu, xaw ma capitaine, xaw ma man, xaw ma man damaa xàmmewul nag. Ma ban problème laa am, capitaine ak caporal ak brigadier ak sous-officier, man laa xàmmewul. Problème boobu laa am man daal, problème mu galon. Waroon ngeen maa expliquer galon yi nu muy demee nag. Gis naa ci ñi takk ci ñeent gi, ñi takk ci weccet yi. Am na ñoo xamante ne nag moom bis ma leen gisee ak réew mi ni mu dëgëree moom, non, seen juróom-juróom yi takk seen dënn yi fi rangale ko ak fukk yi. Yéen a nga xool galon yi ma leen di wax, ay galon yi am fukk yi rek ngay gis ay fukk, parfois nga gis ci 35, mën naa jar caaf. Ah, neen da coono. Ma ne parfois nga gis général bu takk fukk, 100 francs, juróom, ñaar dërëm, parfois nga ko takk dërëm. Man xaw ma ban façon grade la, waaye weccatu sew bari na de. Ah, ak ni réew mi dëgëree, général ma ci maytuwul de. Ah, naa la agressé nangu ko de. Ah, weccat la, weccat la, parce que damay gis koo xam ne takk ay 250, mën naa jënd meew ak fi réew mi toll. Nouvel pouvoir, non, nouvel pouvoir. Waaw, non, da day leer na ngeen def ak coono. Coow li bari na, wax bari. Baye Baptiste, wax dëgg Yàlla, Baye Jean Baptiste, Baye Bassirou Diomaye Faye bokk na ci ndombal tànk yi nga xam ni moo gën a rëy ci réew mi, gën a kawe, moom lañ ko jox. Waaye nag Baye Baptiste dafa doon koo xamante ni moom Baye Jean Baptiste Kembu dafa doon nit koo xam ni wax dëgg Yàlla ak ponkal yi nga xam ni moom ñoom la Bassirou Diomaye Faye dabbu tañ bokk ci armée nationale bu Sénégal. Maanaam ñii dañoo doon ñoo xam ni.
Seen ngor, seen fula, seen fayda moo li gënal yenn yi.
Seen ngor, seen fulla, seen fayda moo leen gënal yenn yi, surtout ça, parce que armée nationale mooy li nga xam ni boo bëggee dégg-dëgg moom mooy armée nationale mooy lépp. Non, mooy lépp. Ku fi toog sa kër di war na sab ceeb muy neex ngay noos, armée nationale ginnaaw Yàlla ñooma de. Ah déet, ñooma ñooy fanaan ci frontière yi, ñooy gérer kaaraange réew mi, ah, lépp ñoo ko yor. Kon armée nationale ginnaaw Yàlla ak yonente bi ñooma. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax dëgg Yàlla, bi mu nee salaamaaleykum, li mu njëkk a def mooy homme de confiance am mu jël ko jox ko ndombal tànk li nga xam ni moo gën a kawe ci réew mi. Waaye nag bu ma duggee ci talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum jeeg lay lay ñoom général yi.
Xel yépp day dem ci général.
Ñu bëri seen xel dafay dem ci le général Moussa Fall.
Général repos de daa naqat ret xam nuyu ko normal sax. Repos moo général, man la xëri sëtub Kocc bi talax lax réew mi rakkam rakkam jeeg rokkum rokkum ji jëlaay was làq ci wa zairan ak wa baati man à vos ordres mon général Baye Moussa. Ah, nee naa la boo demee ngaay dem indil ci këmmax gi nag, këmmaxu ngaay gi beñe bi. Nee naa la boo demee ngaay, Baye Moussa, dem indil ci beñam ngaay bi. Ah waaye déedéet nag Baye Moussa, ni ngay doxee ak man neexul de. Na nga def ak coono mën a xëri sëtub Kocc bi. Am nga jàmm? Ma ne ngaay boo fa dematee dema aal ci këmmax gi waaye am gëj nga fa. Ah, am nga jàmm, kenn yebul. Ah, beñam ngaay bi de wax dëgg Yàlla moom boo dee xuloog nit wala ngay xeex jërul sax xaañ, wutal beñab ngaay rek këmmax ngëp ci benn boo koy dóor muy daanu. Non, fa laa gise beñe juróom boo xam ne mat na 2 kilos 500. Na ngeen def ak coono. Ba tax na Baye Moussa Fall, ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, wax dëgg Yàlla Baye Moussa moom da leen a xaw a jaaxal. Maanaam ñoom da xaw ma dañ koo ñimewul, xaw ma dañ koo ragal. Man moom à ma part personnellement, man caractère Baye Moussa, man da Baye Moussa ay mbiram tout dama cee doy. Non, tout man coowal Baye Moussa laa xajul. Waaye nag dafa mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko, non, seen digganteeg Baye général Moussa Fall daa mel ni rataxul de. Non, des na am laalo nag, des na am laalo de, laalo wuñ ko de. Xaw ma kuy laalo réew mi, waaye mën naa war naa laalo xanaa diggante Baye Moussa Fall ak Baye Bassirou Diomaye Faye ak Baye Sonko. Non, nañ ci laal laalo waay.
Amuñu confiance ci moom.
Eh, surtout loolu nag, confiance tey, confiance nag mooy lépp. Nga doomu aadama bu nu amul confiance ci yow, non, da ngay mel ni sarax rek, da ngay mel ni nagu gàmmu rek. Confiance, non, confiance kay buñ ko da ngay mel ni nagu gàmmu rek, yàgg yàgg da ngay dem. Non, yàgg yàgg da ngay dem. Confiance mooy lépp ci doomu aadama. Bërëb boo mën a nekk ci àdduna di liggéey ak place bu mën a doon, fexeel ba doomu aadama yi am confiance ci yow, fexeel ba askan wi am confiance ci yow, fexeel ba li tax la tax a jóg nga ne ca. Non, fexeel ba la tax a jóg nga ne ca. Ba tax na Baye Moussa mii daa mel ni daal ah.
Parce que diggante Macky Sall ak Sonko ak Diomaye mënatu la baax ci àdduna.
Waaw, loolu tamit am na. Diggante boobu mënatu la baax. Te comme diggante boobu mënatu la baax, kon day mel ni diggante Baye Moussa Fall ak Baye Macky ak Baye Diomaye, non, pour mu neex na laaj laalo bu bari bari pour mu di tax. Ii ay conteneeru laalo lay laaj. Non, foog ñu ñaf ci laalo ju bari. Non, laalo ju bari lay laaj, noo mënta di tax. Repos mon général, waxtaan wax dëgg ca la nag, pour mu di tax du yomb de, damaa xamul nag comment faire.
Macky Sall ni mu def Diomaye def ko Sonko. Lu àdduna mënut a neex ba seen diggante neex.
To Baye Moussa, prenez vos bagages. Na nga def man a xëri sëtu Kocc bi. Ah waaye toogal, ah toogal waaye bul dem, bul dem fenn moom, toogal bul dem fenn. Waaye nag demul it du neex la de moom, wax dëgg Yàlla. Ah waaye damaa xam ni gis nga àdduna du cere waaye des koy laalo. Àdduna sama maam Kocc daan na ko wax, waa àdduna du cere waaye des koy laalo. Parce que nag yow exemple waxutuma ak Baye Moussa Fall de, waxutuma ak général Moussa Fall. Man waxatuma ak général Moussa Fall. Ki may waxal mooy Moussa Fall en tant que telle personne. Tenue bi si min ay si min na tenue bu yàgg. Non, tenue bi teg na ko ne man maa ngi waxtaan ak Baye Moussa Fall en tant que père ak fils. Non, waxatuma ak général Moussa Fall de, si min na mbub ma. Moussa Fall laay waxal. Baye Moussa, am nga jàmm. Xam nga le problème qui se pose mooy àdduna boo ci nekkee nee naa du cere waaye des koy laalo. Parce que Baye Moussa mii, maa ngi jégalu, sama baay la nag wax dëgg Yàlla, waaye ba muy doon gone, doon xale bu ndaw, di jàngi école, di tarax laxi rakkam rakkam, di dawal mbege, di dawali pono, di sol biteel. Loolu histoire la, ko jàngu ci histoire magala ko nettali, ay anecdote la, ay dog-dogaan yu bari la. Yàlla def tey nga jàng ba réussir, dugg armée. Noo dugg armée te yow sa bopp xam nga ni ba ngay dugg armée, yow sa yaakaari bopp ak sa xalaati bopp, ku la ni woon di nga doonu brigadier, brigadier laax de, brigadier, ku la ni woon di nga doonu brigadier ba tey nga doonu général, non, doo ko gëm. Wax dëgg Yàlla, on se dit la vérité. Ku la ni woon man mii tey do di nekk ci école bi di tenkem tenk bi def CI, CP, C1, CM1 ba CM2, am sa bac, jàngi talax-laxi, def lu la neex, def ses formation, génn ni salaamaaleykum armée. Yow yaakaaroo woon ni ku ko arriéraatoon démb, yaakaaroo woon ni Baye Moussa di nga doonu brigadier. Non, di nga doonu brigadier ba tey nga dikk doon ab général. Wax dëgg Yàlla, mu doon lu nice, doon lu rafet nag, nga waroon koo gérer ci wa jairan ak wa baati man, waaye da ngaa déwee population bi.
Non, di laa dañoo dévier de. Non, bàyyi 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 yee cece bàyyi Moussa Fall, maa ngi ko doon xaar ci rond point Ngent, mu jaar jam ñaajo. Baye Moussa, non, Baye Moussa naw mag la, du yàq mbopp. Maa ngi ko doon xaar rond point Ngent, rond point Ngent laa doon xaar Baye Moussa, ma nga teggi jam ñaajo la jaar, man xaw ma nu mu jaar. Baye Moussa, non, Baye Moussa, Baye Moussa, man xaw ma ban genre personne la, waaye Yàlla daa jaboot nag. Am nañu sadik, non, am na Yàlla day bind, am na di ñoo xamante ne ci am na ni ñoo xanaa xamoo robot nii, robot bi ko tubaab bi defar, Baye Moussa moo doon exemple bi de. Bu ñu xalaat attaquons rek, fonçons ba kañ. Baye Macky bu ne hey na farje yi génn, camion yi génn, ndox mu tàng mi, Baye Moussa ne à vos ordres, à vos ordres rek, du ñu déet. Baye Moussa moom daal moom ku neex dëkkal la nag, ku neex, ndax Baye Moussa du ñu déet, ku baax la, du ñu déet. Baye Moussa loo ko wax mu la à vos ordres, du ñu déet de. Am nga jàmm, mën a xëri sa tub kocc bi. Waaw góor, noonu la de. Baye Macky bu ne bala moo daaneel, Baye Moussa ni ko à vos ordres, moo nu yóbbelee lu ñu dal, à vos ordres ñu ko teg. Yàlla xam na lii ma lay wax, Baye Moussa, lu ñu dal ak lu la dal tey rek à vos ordres la. À vos ordres, yenn à vos ordres yi baaxut de, parce que lu la dal à vos ordres la ko teg. Baye Moussa, sa bët bi takk na suuf, à vos ordres. Baye Moussa xëree ngay def discours am, bu mu yeggale à vos ordres, nga digg ñu mënatel la yóbbu la. Réew mi lu ñu dal ak lu ñu tardeel, à vos ordres ñu ko teg. À vos ordres tax Baye Ousmane fanaan ci ngaam, à vos ordres tax Baye Bassirou Diomaye Faye fanaan ci ngaam, à vos ordres tax ñaata doomu aadama dee ci réew mi. À vos ordres daal wax na, à vos ordres war naa taxaw Cour pénale internationale de. Xaw ma nit la, xaw ma nit ki koy wax lay doon, xaw ma man daal à vos ordres daal war naa dem ñu àtte ko. À vos ordres lu taar réew mi, à vos ordres ci la bokk. Yenn à vos ordres yi baaxul. Parfois nit day jël décision sax, nga ne ko décision bi baaxul. Am nga grade bi, am nga ndombal tànk li, am nga droit discuter. Bu fekkoon ordre yëpp la ñuy discuter, la ñuy exécuter, kon saa yi kon ndax ñun nan kon maam Adama ak Awa du am, du am, du am, du am. Waaye lépp ñooñu ko teg, ñaar ñooñu, maam Adama ak Awa. Non, neewoon naa, nee naa bu fekkee pomme kese la ñu lekk yem ci, non, bu ñu laaloon kaani guwaana, xaw ma fu ñu jëm. Sénégal, maam Adama ak Awa, bu fekkee pomme dong la ñu lekk yem ci, non, nice quoi. Ñii buñ laaloon kaani guwaana, ñii buñ laaloon kaani guwaana, non, réew mi kenn du fit. Non, kon àdduna moo dul am. Daaw góor, maam Adama ak Awa, bu ngeen demee ci pomme, waaye pomme bi saful suukar de, daa waroon saf suukar nag. Non, daa war si daa waroon saf suukar. Ah, pomme bi wex na. Non, réew mi tàng na. Jamono ya ci ginnaaw laay lay la la man ma gisee 4x4 man oto bu bula laa, man sax daaw ma xool sax ba xam sax oto gendarme la wala oto policier. Man na doon 4x4 bu bula rek. Maa ngi sama néeg 17 heures, non fair play, parce que nguur si du non à vos ordres rek. Te réew mi à vos ordres, wax dëgg Yàlla, yenn ordre yi day tardé nam réew de. À vos ordres war naa taxaw Cour pénale internationale nag. Yal na Yàlla musal ci à vos ordres. Waaye de Macky Sall à vos ordres ko génn palais de. À vos ordres, yal nañ ci Yàlla musal. À vos ordres mën na lay couvrir, di la couvrir, di la couvrir ba bis ñëw ngay demander ordre, ñu ne la impossible, yow amatoo yenn ordre yooyu joxe, keneen joxe ordre nag, ñu génn la ci fair play. Xam nga ni alkaati bii, alkaati bi doon wéq bàyyi Macky Sall muy génn palais, laa xam ne alkaati farul fenn. Non, loolu nag mooy alkaati, loolu mooy yoon. Macky Sall dañ ko daan wéq muy dugg diir palais, bis ñëw ñu taxaw. Xaw ma la lan nan tudd sax la leet naa Michel Ndiaye. Yow moom xam naa ne bis bu ma dematee ngaay naa lu dal beñe ak ka mën a présenté wu. Mooy garde rouge bi ne ko: monsieur le président, monsieur commandé par le général John Michel Ndiaye, à vos ordres, monsieur le président. Ma ngay wéq Macky Sall nag, da koy wéq ba mu génn biir palais, wéq Baye Bassirou Diomaye Faye dugal ko. Macky Sall génnam googu palais doy na waar, génnam googu palais doy na waar, génn nit ñi di la yuuxoo. Wax dëgg Yàlla, man bëgguma génne noonu daal.
Boo xoolee ni mu génne palais bi tey.
Waaw.
Boo xoolee ni mu mel. 3 fan nga màgget. Mel ni am nga 92 ans.
Moom Macky Sall.
Macky Sall ak Macky Sall. Beau gosse.
Garde rouge bi da ko wéqul ndànk nag. Garde rouge bi, garde, non, garde rouge bi wéqu ko ndànk, ma ngay taawi tànk ya 90 centimètres di wéq Baye Ali muy génn biir palais, wéq Baye Bassirou Diomaye Faye dugal ko, wéqu ko ndànk nag. Xam naa loolu tax mu jeex. Stress, stress, stress la, stress la, oui, stress. Macky Sall ni ñu ko wéq bi muy génn palais metti na. Non, man jamonoy Senghor seetaan naa vidéo yi, donte ko fekkewu ma ko, Abdou Diouf fekkewu ma ko, mais laay fekke naa ko, Macky fekke naa ko. Waaye wéq yi ma gis man, noo da wéq wuñ ko woon Senghor, waaye wéq yi ma gis, no wéq yi ne dëgg la.
Gis naa ci benn garde boo xamante moom daa taxaw, ay noir fi mu la yor, maa ngi seen peru bët yay dox, ma ngay regeju ca biir, ma ngay kooku moom bu mënoon a dugal bàyyi seen coup, non da koy dugal coup. Non si à vos ordres, yenn ordre yi ci boppam moo wóor, dee leen ko négocier, ay ordre dañ koy négocier, waaye à vos ordres rek, à vos ordres rek, à vos ordres rek. Ah, manifestation bu amee day mel ni soldaar yi Casamance lañ jëm, camion bu dul bu dem mu day génn. Man oto yi ma gis léegi, oh man daal yëpp daawuñu ko gis, yëpp secret la daan doon. Oto armée, oto armée yi dëgg, farji yi, ponkal yi, non daawuñu ko gis. Buñ ko masaan gis da ngay daw temps booy. Waaye léegi moom dangay gis booy bu taxaw yor këriñ, oto gendarme bi taxaw mu yor këriñ war a kere di bind oto. Jamono soppeeku na nag, lépp à vos ordres ñu ko teg. Yal nañu Yàlla musal ci à vos ordres gars yi. Ba tax na gars yi damay talax-laxi rakkam rakkam yi, man xëri sëtub Kocc bi, mën naa kànja, mën naa maafe. Lëfa nga ci mim réew. Encore une fois, waa association des jeunes toog muy dox ou des pas toog muy dox du Sénégal, daa mel ni Baye Bassirou Diomaye Faye kàddu ya mu yëkkati woon, patriote ya jàllale ko, maanaam toog muy dox jeex na ci mim réew. Daa mel ni dafa am ay ñu metti nag. A toog muy dox, maanaam waa association des jeunes pas toog muy dox ou les jeunes boy toog muy dox du Sénégal, gis nañ ci seen bopp. Ba tax na waa association bi, ki nga xam ne mooy adjoint bi wala vice président association des jeunes toog muy dox du Sénégal, yëkkati na ci ay kàddu.
Ku yorul dërëm xool ku ko ëppale fuuf naan ko da ngay toog muy dox. Seetlul ñi koy wax. Koo dégg mu naan diw day toog muy dox, yorul 100 francs.
Mi ngi noonu, vice président bàyyi noonu. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen kàddu yi mu yëkkati. Moom mooy vice président waa association des jeunes pas toog muy dox du Sénégal. Nee na toog muy dox, koo dégg mu koy wax, wax dëgg Yàlla yorul 100 francs. Ci gàttal rek, bàyyi booy na nga def ak coono. Waa wuy ma booy wax, bàyyil di rege joo ko tocca mi koo kon toog muy dox koy wax mu ni jeeg, ma ne ma def jeeg muy maccitu naan ay toog dox koy wax. Ay yow kii te ma ko tudde raamata. Na nga def ak coono, bàyyi Moodu, am nga jàmm. Ah, wax jooju xëy na dalaa metti. Ah, noonu rek lay demee, parce que man xëri sëtu Kocc bi jàllale woon naa ko. Wax dëgg Yàlla, toog muy dox noq naa jeex ci mim réew, ci wa iran ak wa baati man noo day leer. Toog muy dox jeex na, ku mu naqadi nag taalal gaas toog ci. Bu fekkee nag da nga daan toog muy dox ba tax nga gis ci sa bopp, ah, toog muy jox faaxe noo jeex na. Toog muy dox, Baye Bassirou nee na jeex na ci mim réew. Wax ji da nga koo yaru rek, waaye wax dëgg Yàlla bu nee toog muy dox, wax dëgg Yàlla yow xëy na sax taxoo ñuy wax, mais xëy na kon da ngay toog muy dox moo tax nga génn wax. Yow taxoo ñuy wax parce que yow am waaye nag daa mel ni gouvernement bi da ko daan ma jox ay maccaaj, ay billet Makka ak ay billet jam ñaajoog, ay billet ngëso bi nag, billet Kaolack ak ay noonu la de. Ah, waaye loolu de jeex na. Xaw ma ban gouvernement nga koy amati de, waaye du bii moom, wax dëgg Yàlla, parce que nag am nañu ko yelloo, faqir yaa ngi ci réew mi. Non, toog muy dox kay bu dee am moom, bu bëggee dégg-dëgg, non, handicapé yi lay doon. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Toog muy dox bu fekkee day am laa la wax de, handicapé yi lay doon, te dinañ jaayante suñ kéemtalaay kàttan ba handicapé bu nekk am ci luy yëngu ci waja iran ak wa baati man. Toog muy dox ak sarax ngir Yàlla, non, réew mi naa ko fi jële fii ak 2025, incha Allahu rabbi. Toog muy dox ak sarax ngir Yàlla, non, day jóge ci réew mi ci waja iran ak wa baati man, parce que nag toog muy dox, wax dëgg Yàlla, am nañu ko yelloo, waaye du yow Baye Modou. Góor gu ni léegi nga ci ñeenti tànk, ñaari tànkam taxul gumbul pattuwul làggiwul. Wax dëgg Yàlla, di toog muy dox moom, wax dëgg Yàlla mënul ne, mënul ne, wax dëgg Yàlla, parce que nag waaye nag ñu koy def it ñoom la quoi. Wax dëgg Yàlla, loolu du débat. Ok, léegi le président des jeunes association toog muy dox du Sénégal yëkkati na ci ay kàddu. Moom Ahmed, na nga def ak coono Ahmed, am nga jàmm. Yëkkati na ay kàddu nag, waaye man wax dëgg Yàlla xëy na toog muy dox gi bàyyi waaye Bachir daa warul laal foofu quoi. Toog muy dox gi nekk te ñi daan toog muy dox bari na de, ñi ci ñi lii ñi métti bari na de. Ah, Ahmed, wax dëgg Yàlla, kàddu yi ñu yëkkati man damaa jaaxal man, il m'a quitté en haut, wax dëgg Yàlla.
Man en tout cas, man lu ma neex laa wax. Man kenn du ma menacé, kenn du ma xoqatal, kenn du ma tee wax li ma gëm.
Bàyyi Ahmed, naa def ak coono, loolu kenn du la ko tere, parce que réew mi daa am démocratie. Doomu aadama bu nekk am nga droit wax li la metti. Doomu aadama bu ne boo gisee naka su dul noonu am nga droit waslu ci àq, waaye nag ci fair play, ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar boo fi drapé ci wasa iran Ñu génn tërërëri burle ci wa baati man, maanaam ci fair play rek, ak nu mu mën a demee rek, ak nu mu mën a demee amet ci fair play. Waa respect bu mat sëkk, parce que yaru moom da nga koy def.
Loolu par force la.
Loolu force la ci wa iran ak wa baati man. Dégg naa nag ngay wax ba ni maa tey.
Maa tey bu subaa nii premier ministre bi nii bu waxee lu mu war a wax, ma ne ko premier ministre li nga wax tegu ko fenn, bu dul dëgg ma ne waxul dëgg.
Amet nag wax dëgg Yàlla, booy njooxe sax laa lay wooye, ndax su tur bi daa xaw a baax. Foo fekk ku yor tur bu baax day tërërëri. Booy njooxe njooxe, ma ni yow sa problème mooy da ngaa xamul sa ngetuk silib. Non, da ngaa xamul sa ngetuk silib, xamoo sa ngetuk silib. Barke yow mal xuloo jël basal, yow xamoo comment tu vas. Yaa tey, d'accord, comme yaa tay rek baax na, comme yaa tay baax na, parce que nag yaa tay xëy na da ngaa déggul wolof. Man surtout kocc bi xëy na dinaa la leeral tuuti ci yaa tay. Waaw, parce que aw kus moom buñ ko tayee, wax dëgg Yàlla, puub dina la jaaxal de. Xaw ma def ba puub. Maa tay, déggul wolof. Yaa tay, waa yaa tay. Xaw ma ban hôpital ngay dem ñu sekki ko de, principal wala Saint-Jean de Dieu. Ma ne ban hôpital ngay dem ñu sekki ko. Waa tay de boo ko defee moom, wax dëgg Yàlla, problème mu puub damay ragal nga am ko de, am nga jàmm. Beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko du sa moroom. Ousmane Sonko du sa moroom. Te lancé bii nga jël laa la wax de, lancé bii nga jël ndama ngi ci, gàccaa ngi ci, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg, man xëri sëtub kocc bi maa ngi fi. Barke yow mal xuloo jël basar, man xëri sëtub kocc bi maa ngi fi. Loo wàqit nan ko suul, loo wàqit nan ko suul, te sàllaaw lu waay bañ bañ lëg nangu ko mën a dawam. Voilà, yaa tey ci wa iran nan la tontu ci wa baati man ci fair play. Lo neex defal, lo neex waxal. Yow réew noo réewoo leen, noo réewoo leen. Barke yow mal xuloo jël basar, réewoo leen, réewoo leen. Billaahi wallaahi wal kitaabi, réewoo leen. Sëtub kocc bay wax, làmmiñ mënta lekk morom ma ta ñorul. Ousmane Sonko du sa morom te du sa moromu bàyyi. Régleel, non da ngay réglé, régleel sam pecc tey ma la ko ci baara mbay. La nga doon am dootoo ko am, mat na, loolu jeex na. Dama ni toog muy dox kum daan dundal lonku nga. Non, toog muy dox kum daan dundal ponkal mi lonku nga, kum daan dundal waaye fëgg nga sa loxo ci ëkk laa lay wax nii. Maa la dégg say biir wax nga naan ma maa ngi dëkk xaw ma sibi, damay wax ci fair play, dem sibi tëdd nelaw ci fair play. Buñ la ci bàyyee ci fair play, waaw, buñ la ci bàyyee ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar. Réewoo, non réewoo leen, non réewoo leen de moom. Fo xanaa da ngaa demoon centre ba. Centre ba nag ku fa dem 3 fan nii boo génnee nii ngay mel de. Centre de formation réewande gi ci réew mi, boo demee 3 fan commencé def, boo defee ñaari cours rek nag yaakaar ni mokkal nga, dese nga lu bari. J'ai fait la formation de réew 12 ans, 12 ans génn ko d'office, 40 bac laa ci am. Formation mujj ma ci mujjee def, professeur bi dana wax duñu la ko jox parce que bac yi nga am daa bari, yamal ci 40 yi. Waaye 41 bac laa waroon na am ci formation réewande, waaye professeur bi ak directeur bi ko doon def ak surveillant yi neen duñu la jox bac bi parce que li nga ci am daa bari. Te man leer na ma ne amoo bagu réew yow. Non, amoo bagu réew moom, bagu réew amoo ko. Maa ngi bagu réew, maa ngi 50 licence su réew, 40 bac, 41 la woon. Waaye formation mujj ma mujjee def ci réew na dañ ne ma doon la ko jox parce que li nga yor ci bagi réew daa bari. Pour xamal la ne rek yow réewoo, ñi ngi lay xaar. Barke yow mal xuloo jël basar. Def naa fi saab discours, ku ne naan ma xëri noor kàddu yi rafetal ko nangam sangam. Man fair play laa woote, fair play laa woote ci wa iran ak wa baati man, mais ñii duñ taar réew mi. Barke yow mal xuloo jël basar. Bàyyi Sonko, di ngeen ko bàyyi mu liggéey ci wa iran ak wa baati man. Sonko du tontu, c'est fini, tontu jeex na. Encore une fois, tontu jeex na. Sonko talu leen instant bii, instant bi ñun ak yéen la. Gasa gasa ji ñoo ci des, ñun ak yéen. Gasa gasa ji ci fair play, coow du jibal, du tàkkur pañ du jóg. Fair play, studio par studio, fair play, fair play. Loo saa yi yaa ak ay waxukaay, ñi ak ay waxukaay. Boo waxee nit ñi dégg la, bu ñu waxee nit ñi dégguñu. Barke yow mal xuloo jël basar, ñu ngi lay xaar, on t'attendons. Barke yow mal xiyam, defal la neex ba kenn laal la. Yow defal la neex. Sa sikkin di ma saf lu may bañ a tudd, ngay mel ni sikket, ngay mel ni bayu ndëpp. Waaye yow va te faire put moo yow demal toog nga naan ma géej gi yàpp la.
Ba mu taxawee Kër Massar def discours am, dama ne discours bi c'est irresponsable.
Ay ca xaj laa la wax nga naan c'est irresponsable. Yow doo responsable, yow doo responsable, parce que nag responsable boo ko xoolee xam ni kii responsable la ca jolloo nga naan ma responsable ak c'est irresponsable. Yow xam nga luy responsable? Yow irresponsable dina yorum réew.
Ah, politique loterie Congo la laa lay wax nii, politique loterie Congo la. Coow mën naa bari, wax bari, waaye yàgg yàgg pale lañ jëm. Waxoon naa leen ko, naani fonde ci wa zaahira nag wa baati man looloo la metti. Toog muy dox gi nag moom, xaw ma ñaata nga daan encaissé par weer, waaye day dakk de. Non, day dakk nag, day dakk de. Maa ngay dem man fen noonu naan am defee discours jam ñaay, damaa taxaw ni ko yow bu bàyyi Sonko defee discours jam ñaay, nga taxaw ni ko c'est irresponsable. Ban importance la am irresponsable goo xamante ne 40 vues mat 24 heures pour nga am ko problème la, nga naa ma c'est irresponsable. Yow bu du woon Seneweb kenn na la xam. Dama ni bu du woon Seneweb kenn na la xam. Waaye ca jolluwaay.
Eji tegi ndị ahịa.